Heure bi ci vitamine yu bëri la ñuy àndal fajar gu jot ak Alfie. Normalement ci waxtu wi lañ leen daan séddalee enveloppe yi ñu leen di jagleel fajar gi, waaye dañu koy pousse ba ca kanam bu 10h15 jotee ñu jël leen ci téléphone bi. Bu ko defee ku ci nekk ñu mën koo teral, ngeen mën a bànneexu. 88 le 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. N'hésitez surtout pas, daas leen fanaana na commencé leen woote dès à présent. En attendant, muffin naka la ñu koy defaree ak ananas?
Donc Pape Cheikh, merci. Comme niñ ko annoncé ci suba, tey ñu andi ay muffins à l'ananas. Donc ñëw ci ak les produits Sofia. Tey ñu andi tranche ananas Sofia yi. Tey du ma toggee ak beurre Sofia, dama koy changer tey jël beurre président Pape Cheikh, mu nekk beurre doux, parce que Sofia mi ngi bokk na ci xeetu margarine yi. Donc tey beurre laay utiliser. Moo tax ma jël ba président tey pour def ko ci muffin yi pour am plus de goût. Parce que gis nañ ni xeetu beurre yi, beurre doux yi moo ëpp goût margarine. Bien vrai que margarine moo gën a moins léger en matière de calories et tout ce qui s'ensuit. Donc pour ñu réaliser sunu ay muffins à l'ananas, dinaa soxla suukar, soxla nen yi ma commencé togg, beurre président bi ma annoncé léegi, ak tranche ananas yi nga xam ni moom laa doon découper. Parce que ananas yi dafay ñëw nii lay ñëwee, maanaam rond.
En rondelle.
Donc pour plus mu mën a xaj ci moule yi, dañ koy découper, def ko ay cube yu ndaw, maanaam dagg ko ba mu mën a adhéré wu ci pâte bi.
D'accord.
Mais bu fekkente ni da nga fekk da nga bëgg defar genre cake yu entier, mën nga jël ananas bi ni mu mel ni nga def ko ci biir pâte bi. Donc bu ñu commencé ci suukar bi, damay def tuuti essence vanille, mais tuuti parce que ananas bi moo ko war a parfumer. Donc su ma paree ma def ci nen yi ma tegee nii de côté, maanaam dama ko toj à côté pour xool ndax nen yi baax na, parce que période bi dafa xaw a tàng Pape, te nen yi dafay faral di yàqu. Donc am naa fi 4, ma commencé mélanger.
D'accord.
Donc boo mélanger suukar bi nga def ci nen bi di ko bati.
Di ko bati.
Donc am na beneen technique
Yow yaa ngi may fàttali publicité boobu, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal ba mu fuur a fuur.
di ko yëngal di ko yëngal. Donc
Xale yi xamuñu ko.
xamuñu ko. Donc am na.
Fatou Kandé moo ko fekkee, moom mi fekkee jamonoy Pifras à l'époque ah.
Donc am na beneen technique boo xamante ne
Salam Diallo naan ko di teranga ji. Frappé, frappé, frappé. Excuse-moi, après loo ci dugal.
donc am na beneen technique boo xamante ne beurre bi ngay jël, donc travailler ko ak suukar bi.
D'accord.
Donc loolu la ñuy gën a nemmeeku ci booy defar cake.
Ok.
Donc cake, loolooy différence su cake ak muffin.
Ah. Ak muffin.
Muffin mooy da ngay jël élément liquide yi boole ko ba pare, maanaam da ngay jël farine, da ngay jël suukar def ci nen, donc jël sa beurre.
Bete gâteau. Ah, kon muffin dafa gâteau we.
Dafa gâteauwee, c'est des recettes yoo xamante ne mën na la servir de goûter, comme ni ma ko waxee démb.
Pour les gâteaux.
Mën nga ko utiliser ci say fête, ay anniversaire, ay mariage wala goûter xale yi.
Ok. Surtout pour les enfants, ouais. Ok. D'accord. D'accord.
Donc da ngay jënd ay caissettes yu mel nii rek, ça se vend partout. Donc soo ko jëlee nga am sa fond, maanaam sa moule basique bi, nga jël caissette yi def ko ci biir. Donc dina la permettre soo koy démouler day yomb. Ba pare boo koy lekk da ngay jël benn rek lekk ko facilement.
Ok, da mën nga koo lump.
Mën nga ko lump soo amee gémmiñ bi.
Jërëjëf. Naan ko lump ko.
Donc ñu jël sunu levure, moom tamit mu nekk beneen étape bu nit ñi warul fàtte, parce que yaa ngi koy wax sànq pour mën a bañ a rater recette yi.
Mado lumpal. Ouais, ça c'est très important.
Donc waaw, tout à fait,
Moo tax dama ciy insister ah pour suñu xarit yi seetaan. Ils ont tendance à fu ñu xoolee recette boobu proposé ñu jëm ko reprendre ci kër yi. Donc bu ngeen bañee di ko rater, concentré wu ci li ngay wax moo gën a.
tout à fait.
Ouais.
Donc farine tout le temps buy dem ci pâtisserie dafay ànd ak levure.
Waa
Donc moo lay permettre soo génnee ay muffin mu bañ a wow, parce que farine kese soo ko utiliser, cake yi wala gâteau yi ngay defar dafay wow.
mbete gâteau.
Donc farine bi ngay jël def ko ci biir levure bi ngay jël def ko ci biir farine bi.
D'accord. Ok, jaxase ko.
Donc ngay def tuuti par tuuti di jaxase maanaam ci sa pâte. Donc ak sa fouet, xeetu bagage yi ñu doon wax démb rek, yii yëpp warul mën a ñàkk ci kër yi, parce que daf lay permettre su fekkee da ngay defar genre recette yi mu mën a gaaw te nga mën a am produit bi nga bëgg.
Ok.
Donc farine, beurre, suukar ak nen mooy composé sunu muffin.
Waaw.
Donc au fur et à mesure ngay def sa farine ba nga am consistance bu xaw a dang.
D'accord. Bi nga ci bëgg quoi.
Donc au dernier moment nag ñu soog a ci incorporer sunu ay tranche d'ananas, mooy ananas Sofia yi.
Ok.
Donc nag nga mélanger ba dootoo gisati benn grain.
Ok.
Donc de préférence genre pâte yi, su fekkee dañ ko réaliser, da nga koy may temps de repos lu mat 30 minutes au frais avant nga koy def ci keset yi. Donc dina la may.
Kan moom pâte bi?
Pâte bi.
Mu mën a funki tuuti.
Mu mën a funki ba pare mu mën a reposer. Parce que su fekkee da nga ko jël directement nga xóoyal ko def ko ci four bi, doo am gâteau yu moelleux.
Wax nga dëgg.
Donc pour nga am moelleux bi nga bëgg, da ngay may pâte bi temps de repos. Ay 10 jàpp 15 minutes au frais. Après nga def ko ci sa ay keset. Enfourné pendant 20 minutes, Pape Cheikh, mu génn rek ñu déguster.
D'accord. Am na koo xamante ni dafa togg benn bis gâteau, ah gâteau bi raté, jëkkër bi ne ko li nga togg comme capote oto. Parce que gâteau bi funki mel ni lu def nii, xam nga nii. Incroyable.